Asalaamualeykum sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di ñaan samay kàddu fekk leen ci jàmm. Man la soxna Adja Mbodj fii ci Milan. Yàlla dogal may liggéey fii ci hôpital Sacco. Tey nag ma def vidéo bi te dara taxu ko jóg lu dul sensibilisation, pas créer panique, mais sensibilisation. Am na audio bu ma defoon pour wax leen ne jàngoro ji di coronavirus lu existe la, lu existe la. Mi ngi fii ci Italie, mi ngi fii ci Milan, te mi ngi ci àdduna bi aussi. Te li ñu wax jamono ji ñu toll, dara tanewu ko lu dul prévention, mooy moytu, moytu regroupement yi nga xam ne nit ñi dinañ ko def, muy ci salle bu tëju wala ci biti. Boo leen xëyee, boo leen xoolee ni fii ñuy dund muy Italie, rawatina fii ci région Lombardie bi, tëj nañ école yi, tëj nañ salle sport yi, tëj nañ daje, tere nañ yu bari, même funérailles yi dañu wax ne ñaari nit stretto ñooy topp ki ñuy denc ak prêtre bi, pour tellement bañ a interdit regroupement yi. Boo gisee dëkk yi nga xam ne fa lañ commencé gis jàngoro ji, mu nekkoon fu mel ni Lodi ak Codogno ak dëkk yooyu ko wër yépp, fi mu ne dañ leen defal quarantaine. Cela veut dire que kenn du dugg, kenn du génn. Donc pour wan leen rek ne yëf yi fi mu toll, man fii may liggéeyee nekk hôpital Sacco, am nañ fi ay malades yu bari yoo xam ne ñi ngi fi ñu entré, mais ñoom tubaab yi vraiment organisé wu nañ ba yaakaar nañ ne dinañ mën a xeex ak jàngoro ji. Amaguñu nag li koy faj, mais ñi ngi ci bu baax a baax a baax. Moo tax nag ñu bëgg a sensibiliser suñu mbokk yi, képp ko xam ne dégg nga langue olof bi rek, ñu sensibiliser la ci li nga xam ne moom la ñu conseillé. Li ci ëpp mooy pour ñu préparer, kenn ku ci nekk boo ko mënee am saabu désinfectant yi, di ko utiliser, di ci raxas say loxo plusieurs fois dans la journée, di ko def aussi pour sa njaboot. Bu fekkee da nga toll aussi situation foo xam ne peut-être mënoo utiliser savon, gel désinfectant yi ñu ngi fii. Waaw, yi daal la ñu digle ne nit ñi nañ ko gàddu di ko yor ak di utiliser masque. Waaw, masque yi aussi, mascherine par exemple bii ñu ngi koy utiliser, mais nee nañ taamuwuñ ko ci ndax protection bi ñuy laaj amu ko. Donc ku mën a am genre bi ak yeneen yu ko gën, mooy comme bii ma yor ni, yooyu mi nga xam ne moom lañ digle, ak booleeg nag di moytu li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax ne na ko nit ñi moytu, muy dajaloo bi. Waaw, loolu daal laa ne woon naa leen ci laabire tuuti. Leneen li ci des aussi muy symptômes yi, ni nga koy yëgee mooy boo amee fièvre sa yaram. Waaw, sa fièvre, c'est-à-dire nga mesurer sa température, nga gis sa yaram mi ngi tàng, nga booleeg sëqat, muy loo xam ne dafay persister plusieurs jours. Bu boobaa da nga war a dem, nga war a woote. Dañ ne bu kenn dem, waroo dem ci sa médecin, waroo dem pronto soccorso mu ñu koy wax urgence, waroo fa dem. Donc da nga war a woote numéro bi ñuy def 112 lañu wax ngay woote bu fekkee yaa ngi fii ci Italie, wala nga woote numéro bi ñuy wax 1500, wala nga woote benn numéro vert boo xam ne doo fay dara, muy 889 45 45. Boo wootee, ñoom dinañ xam la nga xam ne moom lañu war a def. Ñëwuñ na ku sa yaram tàng nga jóg, mais dañ ne bu fekkee yaram bi dafa tàng, xaw a yàgg ci yow tuuti, booleeg sëqat su persistant, continuer di sëqat, nga yaakaar ko, nga def lii ñu wax ni mooy woote numéro vert yi, ñoom dinañ ñëw. Waaw, loolu daal mooy conseil bi nga xam ne moom la ñuy wax, di ko digal suñu mbokk yépp, di ñaan Yàlla musal ci ñëpp nag. Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp, Yàlla def ba bu mu fii mu jot a ñëw, mu Yàlla teggil leen ko ba mu set, mu bañ a génn dem laal benn dëkk, ndax jàngoro yooyu doo xam ne jaaxal na tubaab yi, waaye Yàlla mi ko tegee, Yàlla na ko Yàlla teggi ci barke Seydina Mohamed. Loolu daal moo doon vidéo bi. Di répéter toujours, c'est pas pour paniquer, mais c'est juste pour donner des informations. Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziyaare, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Jërëjëf.